Am mbir daal boo ko jiitee da ngay sonn rek. Woote bu dul dakk, gaal gi, gaal gi, gaal gi, gaal gi 400 personnes lay def. Wax naa ko ba taay, ñoom dañ lay mujj di énervé loo sax. 400 personnes. Xaar bu andee kee Yoof 400, 150, ñaari tëli 150, 150, 150, muy 200, muy 300. Xoolal loolu, dañ lay énervé loo sax, waaye xaaral moo woote nii ñëw. Xëy na boo wootee dina ci lay gën a normal. 78 574 32 87. Bismillah. Waaw, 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 man la kay, ma jóg. Naka bagage yi? Ah, lekkuma dara. Waaw, wuy ma. Gaal gi sangal ñaari côté yi moo gën a wóor. Ndaxte suba la vol, premier vol bi dem. Waaw, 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 waaw. Man maa ngi nii sax di woote réunion tey jii, bisub tey. Waaw, délégation yi ñoom ñëpp dañu incha Allah bu neexee Yàlla. Waaw, waaw. Ah, pare leen rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Waa sarax si la lay tollool? Ñaari nag yu ñuul yi ñu rey. Ah, saa xanaa bëgg ma jël fay paas gi yëpp def ko si sekk kii yi, gàllaaj yi. Ak lan? Seex gu mëf. Waaw, seex gu mëf après rek. Xanaa dañ koy couleur, waaye seex gu mëf moom. Waaw, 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 ma tardé, damaa woo sama délégation yi réunion tey. Waaw, ok, ok, Modji. Waaw, Modji.
Salaamaaleykum. Waay, borom.
Jàmbaar, waaw.
Yaa ngi noonu.
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi toog noonu.
Sant bu daajal, daajal.
Non, xaaral ma toog.
Ma ne ko ci daajal.
Non, affaire gaal gi nag, loo si mujjee noonu?
Ci laa nekk nii.
Non, ñaata Yow
ba léegi mënuma am jàpp. dugal naa lii ñu 150 000.
Boobu ñaata la indi? Boobu ñaata la indi moom?
Ñaata? Ins bi de yow dong laa gisagul. Ba ma wootee ñëw ba léegi, xam affaire bi leen a ñorul xam, mais daajal rek peut-être dana ñëw.
Non, ma gars yi teg nañ de, waaye dafa mel ne man 150 lañ ma jox.
150?
Waaw.
Ah, loolu.
Dafa mel ne liste bi 150 la de.
150?
Waaw.
Modou Faye, Demba Fall, Lamine Dieng, Awa Dem, jigéen day.
Non, bi lim tur yëpp nag jeex na, ay dagg ko foofu rek.
Ma dagg ko fii.
Waaw.
Baa fay gi man na.
Waaw, fay gi man na, lépp kay maa koy gérer.
Kon baax na. Amul xalaat.
Waaw.
Man ko ci amul xalaat. Waaw, yi ma. Dañuy def ak mbas mi foofu.
Ah, mbas mi nag moom mu ngi gën a métti rek instant bi nii.
Lan, bàyyi ni rek, bàyyi ni ngay def yow. Gën a métti rek.
Waaw.
Xaaral ma signé ko léegi nag lii boo demee.
Waaw.
Ñee leen ñoom ñëpp, képp ku ci dem gànnaay wóoloo lekk, boo deewee si ndox mi nga jëm.
Après kañ la ñuy dem nag?
Amul xalaat.
Instant bi kañ lañ nar a dem nii?
Vol bi le 2 lay dem.
Ah,
lundi incha Allah. Le 2. Ma ne ko ci le 2 lay dem incha Allah. Ku ci amul loo lekk si ndox mi nga jëm. Xam nga ku lekkul dee rek.
Léegi mën nañu indaale cere kon.
Cere kay, ku ci mën am bu wow bi sax moo gën, moom day seek tuuti ngay xooj.
Waaw.
Danga ci mën a lekk ay fan i fan ndax yoon daa gudd. Baax na. Ana du xof nag, mais bañ fi toogee mi ngi bëgg a yàgg te Golden Boy ba léegi. Kasaale bi gisaguñ ko.
Ñëwul.
Anamu moom affaire bandi bandi moo ko saf te yooyu duxu fi. Daa war a xam ne si ndox lañ jëm. Daa war di saraxe lekk-lekk bu yem. Na ndox moom booy jaay diis moo la gën a diis, amoo foo jamono. Leen nag moom solution na nga ko woo téléphone ndaxte waxtaan bi nu mu gën a gaawee noonu la, ndax dañoo am yeneen programme yi ñuy teg.
Waa jéem ko woo sax ba xam.
Xam naa moo ci sës. Moom du moom tigoom bi mooy dox ba léegi de wala expresso bi.
Ah, dafa mel tigo mooy dox de.
Tigoom bi moom ay affaire kaana kaana, ay bandi bandi lu capar ci kar caakar yooyu ko neex. Wóor na ma man si yoon wi gisul.
Est-ce que lu mu umul oto tax moo tax ñëwul?
Déggal nga xëy jay naan oto. Daa xam oto ko voiture lay dugg, bu amul voiture dox di kaana kaana wàccee kap.
Waaja xam nga moom ay tànk du ko.
Dee ko gis noonu rek. 76 504. Ok, mu ngi nii. Allo. Waaw, kaana du yooyu xës. Boo yaa ngi tardé réunion bi de. Eh, maa ngi tuub de. Ma naan xës sax. Kaana, kii, Golden Boy. Waaw, màggal fa la yam. Ndax bagage yi tuuti nii rek tranquille. Mais dama ni, réunion bi yaa fi manqué de. Lan sa moto paan, yow kañ nga am moto? Ba da nga ñu triance yi pa wàllum paas bi. Affaire ba man na.
Mais defal lu gaaw le tout ba ñëw balaa midi 4, midi 5, midi 6, 7, 8, waaw. Le tout balaa midi 8 ñëwal. Yow doo yaa fi des, yaa ngi tardé. Caagiri yëpp nga jël laa ñëw si ins bi si salle. Waaw, defal lu gaaw. De toute façon daal yow yaa xam foo dugg baax na. Waaw nag defal lu gaaw, defal lu gaaw. Waaw mooy. Waaw gaawal ko bi sama kër gi sax day jeex, xaaral. Waaw si kanam.
Jàmbaar.
Eh, Golden.
Golden Boy.
Màggal naa la de.
Yéen a ngi nii.
Ziaro dolli.
Ba yàggu leen.
Ya ah.
Non, boy, nañ fi bëgg a yàgg.
Wax yàgg na.
Sama moto moo paanoon quoi.
Sa moto. Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, lii nag.
Ah baay, xam nga rek temps yi moom sacrifier gaal gi. Loolu daañu la ko saraxaloo, lu nañu takk loola ko sangu naa ba tilim ins bi. Ñebe ñu forox ak lépp laa sangoo.
Waaw, dee ci boole parfum nag.
Sàmmoon teg nit ñi gaal gi rek, xam nga ne géej moom dafa yaatu.
Dee ci boole parfum nag day baax de.
Parfum.
Man de indi naa 150.
Cent?
150. Ah, loolu dana baax.
150, waaw, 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 waaw. Dina baax. Ba fekk man na.
Macha Allah.
Daggal reçu bi mu gaaw. Ku ne 400 000 la.
Non, garaawul, loolu naa ko seere. Waaye par Orange Money laay fay nag.
Par Orange Money.
Waaw.
Waaw, ba tey baax na, Orange Money ak Wave yëpp baax na.
Waaw, incha Allah.
Waaw, waaw, waaw. Sama Orange bi. Def ko fa.
Waaw, waaw, waaw.
Yow, mais nag am na lu ñu war a xam de.
Waaw.
Ñoom ku nekk, li ma wax mbokk mi léegi rek, du ma la koy jotale. Ku ci yorul cere ju baax, wala jéemoo gaal gi moom kenn du toggante si biir di ka lakk wala tuxu.
Waaw.
Amul fenn.
Waaw, waaw.
Ndax bu gaal gi tàkkee musiba am.
Ma ngi noonu. Cere ji danga ko cere la. Mbir mi cere laa joxe.
Waaw.
Ndaxte mooy loolu sax, mais gaal gi ay gaz, essence lay def. Lu ko laal dénk bi mën naa foo jël sa dénk bi dafa lay leer man gaal gi ba ma ko amee yàgg na samay loxo. Gaal gi dénk yi kii watul. Ku andul cere ji wow.
Waaw, sa waay loolu est-ce que dugg ci wóor na?
Nañuy sabablu, nañuy sabablu, nañuy sabablu, nañuy sabablu.
Yaakaar na saa beneen gaal.
Ku jëm si yoon sax waroo di wax yenn yi ñaaw yooyu.
Waaw, Waaw.
sarax gi nag dafa fort. Wuy ma.
Waaye léegi lan la ñuy sarax?
Xam nga nag jël gaal ga pare gaan ak des ci ndox mi xam nga baaxul.
Non,
Barça wala Barça.
Barça, ñu xaman Barça lañ jëm, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Na gaal gi dëgër gaan xam quand même.
Non, après daañu ko tëliyewaat. Bu jëree peinturaat sax baax na.
Waaw,
waaw, dina baax. Mais lenn moom a gën a def kaaman si.
Mais am na ñoo xam ne ay mburu lañu yor de.
Mburu ba tey baax na, ku ci mën a lekk mburu mu sonn nit baax na, na mburu moom loo ko def def moom lu mu nooy nooy ay fan laa la même woo koŋ.
Waaw.
Ku ci sa gimiñ taamu mburu mu sonn, mooy mburu mu wow moom nga lekk.
Du wow.
Yow jàmbaar, xanaa maa la gën a xam mburu, man chaque jour mburu may ndékkee mburu mu nooy lay doon. Waaw, wuy ma.
Waaw.
Maa kaat ma doon jëm ak yéen léegi.
Waaw.
Sarax si moo gën a foor luy foor. Nenu tan ñaar nag yu ñuul.
Waaw, xaaral ma ñëw gaan, xaaral ma am lu ma côté gaan ñëw.
Ah baay, kaana yow. Waaw, dafa lu gaaw.
Ay affaire njàngal nag moo ko neex.
Wuy ma génn. Dafay waroon a fekk.
Waaye ay affaire njàngal moo ko neex ba muy bëgg a génn nii.
Dafay waroon a fekk.
Ñëwaat naa.
Ma wax sarax si. Sarax si laa la doon leeral nga far xëf.
Waaw, maa lay déglu.
Ñaari nag yu ñuul.
Waaw.
Ganaar gu mëf. Nenu tan.
Gu mëf xanaa
Xanaa ngay couleur.
Lépp si yéen la baase woo da.
Man garaaw.
Barsàq wala barsa. Ndaxte moom loolu moom bu sarax yi matee, Yàlla mën nañoo aar ñu dem si jàmm am la ñuy wut. Ndaxte ku ne xam ne ne liggéey fii moom léegi.
Waaw.
Mooy loolu xaw na metti torop torop. Mais Yàlla baax na. Nenu tan, ganaar gu mëf, ñaari nag yu ñuul.
Waaw, waaw. Man après bala maa dem sax dinaa jaar sama sëriñ bi quoi mu leeralal ma.
Man sax leen doon am na benn sëriñ bu ma demoon côté yi mu ni ma.
Waaw.
Sangoo si suufu fauteuil. Da lay jox saafara, mais da ngay dugg si suufu fauteuil nga sangu ci. Sama nee naa ko fauteuil diggante Gunóor xaju fi, yow nga ma fee sanguloo nit.
Waaw, après doo ma fa yóbbu. Ah, après doo ma fa yóbbu ci sa sëriñ boobu.
Ñëpp a bëgg lu baax. Man damaa def ngir ñëpp.
Waaw.
Mais yow bu fekkee da nga faa bëgg a dem, day fekk ni yow kese da ngaa bëgg a defar sa bopp. Sa ñëpp a tax may wax.
Waaw.
Man daal réunion bi foofu la yem ak yéen, yéenay xool leen arrangé.
Man de sëriñ ba ma demoon moom damaa yéem trop.
Waaw.
Ba ma àggee di ko dafa ne ma da ngay wut xasum miir ak reenu tëli.
Xasum miir.
Ak reenu tëli.
Ba tey kooku moo tane ganaar gu mëf. Ndax xasum miir tey boo demee jël miir nga xoos ba am sunguf, nga dëbb ko wut lay tame sànqal yooyu yu bën bën yi kii yi.
Bën bën yi
nga no, waaw, nga lay ko. Boobaa dana mën la kii woggu nawet day nooy. Léegi loolu mën nga ko naan wala sangu.
Waaye loolu yéeme na de, moom kay sangoog naan yëpp la wax.
Sangoog naan.
Jox na ma benn ndombo bu dang pour bu ma duggee ci gaal gi seere.
Seereel.
Maa la wax.
Ndax ndomb moom day seere. Moom daal lenn lay wax mooy. Sama troisième étape.
Maa ngi dem seere ji.
Teel, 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 ma wax la li ma wax. Troisième étape benn la. Géej ku ne xam na ne amul kii. Amul buum, amul buum, amul miir. Lenn ay am.
Moom mën naa ndox moom.
Assumer leen seen responsabilité.
Loolu noonu.
Wuy ma.
Waaw.
Da ngeen assumer. Leen nay am.
Ma dugg yow, ma dugg yow.
Waaw, sa waay nag affaire kaani dafa neex.
Ay affaire ñaangal moo ko neex.
Waaw, wuy ma. Lenn am.
Waaw.
Leneen nañ ko gëm.
Waaw, waxal.
Nañ gëm Yàlla, ñaan Yàlla mu yóbbu ñu si ñu commencé ko si a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, àggale si alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu moo jar a ñaan. Leen nag lan moo am mooy géej amul kii, amul ay miir, ay Jafandu ay kii.
Amul ay jafandukaay.
Dañuy dem rek. Sa wax ju bari yi tam dama koy interdit. Man moom maay patron bi, fii lay toog.
Waaw. Yow doo dem.
Déw ma fenn.
Doo dem.
Xaw ma loolu, déw ma fenn. Ndax man yërëw ñu ma géej. Comme que yéen nag da ngeen a dem pour jàppale seen yaay yi moom.
Waaw.
Yàlla baax na, dinaa leen boole si bët.
Waaye damaa dégg ñun booy dem géej ay yóbbaale ay almet baaxaale ndax jinne yeeg yooyu.
Yow ñu bëgg a taal gaal gi ci nga bokk, soo déggee wax ji. Man nee naa cere ji wow mburu ko mënta am sa waay, mën ngaa jël place.
Waaw.
Yow mi wóolatuma la sax, te ngaa jóg, da nga fa wax jàmm. Te dañoo jël yoonu ndox. Ku mën wax jàmm bàyyi, ku mën a wax nga bàyyi, nga téye say recommandation. Lenn mooy am.
Waaw.
Jógal nga dem.
Ma jóg ma dem.
Ndax yow ay almet ak ay brin yi ngay yóbbu. Waa jàmm ak jàmm, waa jàmm ak jàmm.